Dégg nga loolee Ousmane Sonko fësal démb. Coow li nag jamono yi mooy ñenn ci askan wi ñu ngi gis ne déclaration yi dafa choquant par rapport ak violence ak yooyu ak yooyu ak yooyu. Noo ko jàngate?
Waaw, xam nga lii sax du ne du ñu wax ne guléet, ndax man pour man sax lii nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax, man dama cee gisul lu garaaw. Parce que dafa wax ne wax ci dañuy xool topp wax ji nag ba ca cat ja. Dafa ne kenn bëggul violence, mais violence bi dafa am fu muy jóge moo tax. Ndax nag kaay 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 ñu def jàmm ba pare, su ma jógee kaata la tamit dafa jaaduwul. Mais jamono yële ñu jamono bi fi Ablaye Wade nekkee ci opposition bi, Ablaye Wade nee na woon jël leen ay xeeru welo ak nangam, bu leen policiers yi dóoree ngeen dóor leen ko, bu leen arrière nangam. Am na fi koo xam ne kii tey moo jiite réew mi di wax ne Ablaye Wade bu fekkee ne kii dañ ko fekk ci palais bi génne ko moomu réew mi. C'est-à-dire que propos yooyu, wax yu diis yooyu du gan ci politique. Te beneen bi ci tegu tam, Ousmane Sonko dafa ne du signé charte boo xam ne bii dafa jëm ci non violence, mais wax na sabab yi tax mu wax loolu. Parce que boo seetloo fan yi nga xam ne moom la ñu génn ko, portable boobu mu yore woon nii nga xam ne ay nit a ko toppoon. Yow koo xam ne kii sàccul, Ousmane Sonko duggul kër jàmbur, sàccul, demul dikkul, nga topp ay benn koo xam ne kii civil la, nekkati ab policier la, mu topp ko, topp ko, topp ko, fu mu jëm ma ngi ca réunion ya nangam ak nangam, di ko rajo, di ko espionné, ba waa ji ñu mujj jàpp ko ba récupérer nangu portable am boobu, mu naan parcelle la dëkk ak caaro yi, kenn xamul lu mu doon. Ba Ousmane Sonko taxaw ne portable baa ngi nii, xool nañ ko, bu leen neexee yéen waa renseignements généraux ngeen ñëw jël si ko. Kooku bëggul jàmm. Parce que tamit kiy topp nit ki tamit di ko bundu xatal mu sax, boo koy topp bu yàggee daf naan la léegi terrain bi nga may woo naa la ci fekk, ndax yow bu fekkente da ngaa bëgg lu ma reere nga xam ko, lu ma añee nga xam ko, te yow bokkuñu dara, politique doo nga ñu boole, kenn xoqatal la, kenn deful dara, comme ni ma ko fi waxee woon, nga topp nit ki rek. Moom léegi lan moo tax léegi mu naan man waaw man te Ousmane Sonko li mu wax, booy dem gis nga nit ki, gis nga la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Am na foofu boo fa tollee lan lay wax ca ngay mën a tontoo waxi gaa yooyee, parce que ñii buñ bëggoon jàmm yooyu yëpp du am.
Am na solo day fa.
Parce que même problème Adji Sarr bi ngay wax nii, gars yi buñ bëggoon jàmm mën naa bañ a yegg si fii, parce que problème bu ñaari sénégalais képp la woon, jeexoon na bu yàgg.
Day fekk si peut-être li woykat boo waxoon, du ma topp nit boobu.
Waaw, voilà.
Dafa fekk fa ngeen jëm.
Dafa soriwul, voilà.
Mais balaa may ñëw ci Mbacké, oustaz tamit, est-ce que Ousmane Sonko ragaloo déclaration yu ni mel daal di ñi ay adversaire am ci point ne la ñuy yàgg di wax boobu ak léegi ne c'est un homme violent, donc lii da koy firndeel, firnde bi wala exemple bi ci mujj mooy Maître El Hadj Diouf mi nga xam ne def na sortie également ci Ousmane Sonko ne moom mooy le candidat des djihadistes. Loolu c'est fort.
Non, xam nga kooku day gént rek, xam nga El Hadj Diouf moom.
Maanaam.
El Hadj Diouf day gént ka nelaw ka yeewu.
El Hadj Diouf day gént.
Day gént, dafay.
Kon mu ngi nelaw.
Day yeewagul sax bay nelaw, moom daa musta yeewu sax moom. Xam nga moom day, xam nga moom vraiment day wax ay wax yoo xam ne kenn xamul fu mu ko teg. Ay candidat des jihadistes, ban jihadiste moo nekk ci Sénégal? Gouvernement bi am nañ ay renseignements généraux, xam nañ frontières yi, sécurité baa ngi fi partout, un peu partout, am nañ information yëpp, xam nañ ni réew mi benn nekkuñu Mali, nekkuñu Burkina Faso, Sénégal la ñu nekk. El Hadj Diouf moom nañ ko bàyyi foofu rek, muy mbal mbali lu ko neex mu wax ko.
Bàyyi suma copain.
Ah mais fii la taxaw barki démb naan ma yow xam nga maa ngi Matar bi xamu leen dara. Xam nga yooyu itam mais
Bàyyi mu set.
Waaw, nañ bàyyi mu sedd, parce que moom fi may attaqué sax moom terrain bu Terrain bi may woo naan xamu ci dara, moom xamu ci dara moom ba D'accord, mais léegi waaw, très bien, li nga non li mu wax c'est extrêmement grave, El Hadj Diouf, ce qu'il a dit.
amul solo. doo ko fa fekk si mais li
Mais loolu moom problème boppam la. Léegi nag li ñu wax ci Sonko léegi nii, nga xam ne par rapport adversaire am, mais sénégalais yi du ñu ay dof.
par rapport ak ay
Mais ñoom gars yi bu ñu waxee ne waaw Sonko li mu wax, li ñu doon wax nga ne nitu fitna la, niti Sonko yi danañ sulli ñoom seen waxi fitna yoo xam ne wax nañ ko fi. C'est de bonne guerre, ah, parce que bu leen yàq bu Sonko li mu wax ni man lu wér péng la leen wax de. Parce que nag nit ki nag wax dëgg yàlla nag mënoo koo singali, xam nga singali gi may wax ci wolof, singali ko de tout bord, cerner ko de tout bord, nga xam ne yow da ngay yëg sax ay nit am yéeg ci étage di tirer ay bal fet. Mais Sonko dem nañ ba biir këram ay manifestation am ñu tirer ay bal wàccee ko ci biir këram, loolu du violence? Bundu xatal nit ki fekk ko këram, loolu du violence? Léegi nag su ne léegi moom du signé violence mooy fekk bu leen fàtte ne Sonko waxoon na fi yeneen wax, bu leen ko fàtte, dafa ne woon ñun ñëpp bëgg nañ jàmm, mais buñ bëggee jàmm ji fa jàmm ji war a jóge foofu nag na fa fee tàmbalee ba pare.
Am na solo.
Ñoom ñoo yore police, ñoo yore gendarmerie, ñoo yore.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye. Damay dellu jaajëfal waa Sénégal, ah, di ngeen ko gis ci vidéo bi ndax fa la ñu jëlee boobu extrait bu Ousmane Sonko. Kon waa Sénégal ñu ngi leen di bëggee. Bamba, suma xel a ngi ci yow, maa ngi lay bëggee. Mbacké, dégg nga loolee Ousmane Sonko wax, ñu bëri ne olee mu woote jàmm, muy ne jàmm dañ koy liggéey, il faut que mu jóge ci sens, ñaari sens yi.
Dëgg la, am na solo lool. Xam nga bu fekkoon wax ji dañ koo yemale rek ci du ma signé benn yëf boo xamante ne non violence la, bu yemee foofu dañ ñaan yii wax jii de rëy na. Waaye nag bu ko développé ak ñu jàngat li jàll, day mel ne mat naa xoolaat. Gis nga ki yor yar bi tey dóor, li gën a noppale ci àtte mooy nangu yar bi.
Ne ko bàyyil sa dóore.
Waaw, kii dóor nañ ko wax ne ko teel ba noppi.
Waaye nag woo ki ñu dóor naan ko yow muñal.
Waaw kay.
Parce que yow da nga bu ñu lay dóor it da ngaa war a ree.
C'est
Mën naa woñe ay bëñ, waaye nag reetaanut, parce que nag yar bi la ñu war a téye ci boppam. Léegi ñaar ñoo séq yëf yi. Man damaa jàpp ne fi mu ne même ba ci suñu kilifa diine yi, ku ci Yàlla may ndogalu nga toog ak Macky Sall, li nga ko war a wax da caa bokk, donte li ñu koy wax it xëy na war nañ ko wax, da caa bokk. Yi nga xam ne mooy jàll, responsabilité bi nga xam ne moom la ci état am, ñu duut ci baaraam door a woote jàmm. Waaye à chaque fois bu fekkee dañuy wax jàmm jàmm, xale yi génn ci mbedd mi ñu leen di rey, nangam nangam, ngeen di taal, ngeen di kii, doomi politiciens yi nekkuñ ci, nañu woote jàmm ci réew mi. Te bu ñuy wax nañ woote jàmm ci réew mi, li tax ñu war a wax, li tax ñu war a am jàmm, kenn waxu ko. Li askan wi ñàkk te gisuñ ci seen bopp, kenn waxalu leen ko. Maanaam atte bu jaar ci yoon ak mbir moo xam ne du politique, kenn waxalu leen ko. Bu boobaa dañuy wax jàmm ba déwén, waaye loolu du jàmm. L'islam jàngalewul loolu. Nit du tëdd joxe aw loosam ne rendi ma ndax damaa bëgg jàmm. Loolu du tax a am jàmm.
Loolu la Sonko wax tey.
Ba àdduna sosoo ba léegi, ngir jàmm am cim réew, day am ñu taxaw jàmmaarloog ñay xañe jàmm ba jàmm am cim réew. Te nag nit kem fi mu ne bu wàccoon ci penc mi di xeex bañ rey ko ngir mu défendre am réewam, dafa sahit. Kooku dafa dee ci lislaam, cause bu noble moo ko rey. Agresseur bu ñëwoon teg la paaka ne la jox ma li sa poche bi wala ma rey la, nga jéngu ba mu rey la, bu boobaa àjjana nga jëm, parce que tey da ngaa joxe, da ngaa xeex ngir sa alal. Yonent bi nee na képp ku ñu rey te sa alal tax, àjjana nga jëm. Képp ku ñu rey te sa diine tax, àjjana nga jëm. Képp ku ñu rey ngir sam réew itam, àjjana nga jëm, bu fekkente ne li ngay xeexal xeex bu noble la comme noonu. Kon nañ bàyyi, nañ woote jàmm, nañ woote jàmm, nañ woote jàmm. Jàmm ak ragal du ko samp. Jàmm aw fit a koy samp. Jàmm yi am ci àdduna bi yëpp ay dereta tuuru ba jàmm am. Ci waxin wi ma bëgg a wax nag, nañ ko dégg. Jàmm yi am ci àdduna bi yëpp, kilifa gu dëng moo, maanaam ñàkk jàmm yi am ci àdduna bi yëpp, kilifa gu dëng moo ko indi. Maanaam kilifa bu dëngee, jubadi, di joxale ay intérêt ci kaw ay yëf, moomu réew mënta am jàmm. Léegi nag jàmm ji moom la ñëpp bëgg ci élection yii, waaye du jàmm ju ñu signé ci këyit. Jàmm ji ñu bëgg du jàmm ju ñu signé ci këyit wala ay convention wala toog di ko waxtaane ci table. Jàmm ji mooy kenn ku war a déposé, la nga indi ci ay këyit mat, nañ la nangul sa dépôt. Jàmm ji mooy képp ku war a campagne yi, war a jaar fii Grand Yoff ak sa mbooloo, même boo fi ëppee doole, nañ la bàyyi nga jaar fi def sa meeting. Jàmm ji mooy képp ko war a jot sa carte électeur wate ji, nañ la jox sa carte électeur nga dem wate ji. Jàmm ji mooy ku dem ci média yi di wax, na nga wax lu objectif te bàyyi diaboliser nit ñi ak di wax loo xam ne du thème bi. Bu yooyu amee, jàmm na ñooy. Waaye bu yooyu amul nag, maanaam ku mën a wax ne nañ wut jàmm te defuñu yii, loolu du jur jàmm. Dana am ñoo xam ne duñ nangu loolu moom.
Am na solo, Mbacke Sylla. Oustaz Maodo, dégg naa ci wax yi Mbacke, mooy hypocrisie, ah bu ñu ko mënee tuddee noonu, mooy maanaam balaa ñoo woote jàmm ak yu ni mel, il faut que ñu jaarale ko yoon. Mu war a nekk, mu bañ a nekk appel bu hypocrite, peut-être confirmer li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ne jàmm day fekk ne ki nga ko sekkal moom itam mu bëgg jàmm.
Xam nga, boo man toujours damay faral di fàttali benn wax boo xam ne bi duma ko dama koy fàttali nit ñi, xam naa fàttewuñ ko sax. Mais gis nga, boo seetloo ba seetloo, da ngay jàpp ne sax Macky Sall dafa am problème crypto personnel ak Ousmane Sonko. Parce que bu leen fàtte ne Ousmane Sonko dafa nekkoon inspection di liggéey liggéey bu mucc ayib, gis ay failles yoo xam ne lii baaxul, jëmalewul réew mi kanam, mu koy dénoncé. Macky Sall bind kayit ne ko dàq naa la. Te dàq ga sax nañ ko notifié, dafa ñaaw, daanaka dañ ko falax falax rek bind kayit. Après tardivement sax, xuma ci presse bi la ko yëga, xuma nañ ko wane ko dàq nañ la, xuma yu demee noonu. Alors loolu Ousmane Sonko wëlbatiku ber daaray boppam, dem wuti mbooloom boppam, Yàlla dimbali ko ñu fal ko mu nekk député à l'Assemblée nationale. Ñu xam ne booy bi li mu leen di wax ni mënuñu koo dindi. Wax fi problème impôt yi, wax fi problème ay pétrole, affaire Alioune Sall bi, lépp mu dénoncé ko nag ba ci pétrole nekku ci bi penc mi bëjëx, ñëpp gis ko.
Maanaam loolu mooy coppet na ko ci pëy.
Waaw, ñëpp na ko ci pëy, Sénégal gépp xam ne Sonko ngi leen di nekk foo xam ne fi mënatuñoo noyyi. Léegi nag coow li jóg à la limite.
Sas nag dama ko wax nante ma yooyu tam.
Waaw, loolu comprendre naa la. Léegi nag bi loolu amee noonu, Assemblée nationale ak yi mu fa doon génne yëpp, ñu koy topp di ko topp di ko topp ba mu yàgg. Ay affaire Adji Sarr bii nga xam ne sax waaye ñaari sénégalais yoo xam ne nangam, ay affaire Adji Sarr lu ci ay ministère de la justice dem ba ci Assemblée nationale ak ay yu kenn xamul, yóbbu ko ba république bi, gendarmerie yëpp
Day topp wax ba mu
Waaw, day topp.
Non, mais loolu moo tax moo damay topp ligne bi. Li tax Ousmane Sonko wax loolu dafa am histoire. Histoire boobu fokk ñu koy fàttali. Léegi nag mu ne moom du te am na fulla nag. Ousmane ak Ousmane comme fulla la. Man du ma ne kenn kaay ci jàmm te yéene woo ma jàmm. Koo xam ne ki tey bu la jekkoon mën na laa dóor ci kaso bi, xajalaat say bokk. Buut ay renseignements généraux ñëpp ay topp la, ay civil, ay ñoo xam ne xamoo fu ñu dëkk, nga di la filmer, di la def lu nekk, dugg ci sa njaboot, dem ba nar a tas sa kër ba noppi naan la kaa ñu suñu jàmm.
Kon jàppoo ne yow mën na ko porter préjudice auprès
Non, pas du tout, absolument pas du tout. D'ailleurs sax waxam ji da koy gën a dimbali. Da koy gën a dimbali. Parce que ñi ko bëgg moom. Yéen ñenn ñi, waaw, xam nga tamit Politique ku jëla rek bu la boo nee li Ousmane Sonko wax baaxul, ma ni baax na rek.
Donte jeunes yi ko topp bëri nañu te ñi mën a comprendre fa muy waxee bëri wuñu tamit.
Léegi nag voilà, bu fekkee nag ñoom mënuñu ko comprendre, kon ñi nga xam ne ñoom ñooy mag te ne ca kaw te war a mën a comprendre, ñoom nañ baissé seen discours.
En tout cas doon nitu jàmm moom daa xew Sénégal. Te nag li ci ëpp xeetu diabolisé rek la. Waaye wax ko nit teewul nit ki nekk nitu jàmm.
Ñëpp bëgg jàmm.
Fi mu ne ku fayu ñu ne du nitu jàmm, ku wax ñu ne du nitu jàmm. Ñoom nag dana am côté boo xam ne buñ ci muusee mu baax. Gis naa Barthélémy Dias wax ko keroog, nga baal ma. Bi ñu koy wax mu ne sax tournée bi mu naroon a def pour yëgle ji investiture yeeg yooyu, gannaaw nee nañ du nitu jàmm te loolu day provoquer fitna, bàyyi naa ko. Wuy ji gi ma naroon a ne du ma wuy ji 1er décembre, léegi danaa wuy ji parce que ne gannaaw nee nañ su ma wuy ji wut du ma nitu jàmm. C'est-à-dire yooyu léeg-léeg lu ñu lay takkal la. Waaye fi mu ne boo seetloo saa yu waxee ne nangam, ah nee nañ nangam su ma ko defee du ma nitu jàmm, kon léegi def naa nangam, dañ ko naan nangam nag. Lu baree bari ci façon wax yi. Voilà, léegi nag loolu bu ko nit ki toppee, mujj gi danañ toog seen kër, ñoom duñu campagne. Moo tax opposition bi maa ngi leen di ñaan nañu wax jàmm, nañ jéem a dox jàmm. Waaye bëgg a doon niti jàmm nag ci aw làmmiñ bu mu leen tax a tàyyel ci li ñuy xeexi. Parce que boo ko toppee, boo taaloon sa oto tey jëm Sandaga, mbooloo mi génn, ñu ne du nitu jàmm ndax moo provoqué mbooloo mi, moo leen génnee askan wi mu génnee ñuy tëli tëli. Léegi lan lañ bëgg nag? Léegi ñëpp toog, ñii di doxal li ñuy doxal ba ci cëppaandaw ga la amoon amaat wala nangam. Ku war a génn da ngay génn, ñu sécurité la, ñëpp am droit génn. Ablaye Diouf Sarr ni mu amee sañ-sañu di wër Ndakaaru, fenn mu ne fenn fu ne mu ne fa naam Dramé, noonu la Barthélémy Dias amee moom itam, fenn fu nekk mu ne fa naam Jóob ak naam Faal, wër dëkk bi ne ñëpp nag. Waaye lan mooy kii day wër, kii du wër, parce que kii arrangé wu ma. Nañ bàyyi kenn ku nekk foo bëgg a dem nga dem fa. Gis nga, man damay wax ne li ñuy daj ci maanaam interdit ay manifestation, li ci état di dépensé mu maanaam d'accord manifestation te encadré leen, loolu moo gën a jig réew mi ci wàllu koom-koom. Liñ ciy taal ci ay grenades lacrymogènes.